Dama bëgg sa mariage bi nga xam ne moom moo passé, nga wax ma li nga ci dund.
Yow xoolal samay doom, yow doo rus sax, xoolal yi ngay wax.
Mais yow say doom, yow fekkoon def nga li nga war a def tey du ma wax sa ay kanamu doom. Yaa ma dégg? Parce que xam nga la moo tax jigéen taxawaalukat nga, jigéen bu bon nga ci yow yaa ma bett, yow vrai caga nga yow.
Mais tonton Salif, ni ngay waxee ak sama yaay.
Gis nga yow, su may waxati ak sa yaay ba nga ñëw di si am loolu lay wax, dama lay rey. Bu ngeen meloon ni ngeen waroon mel, seen papa du dem wan leen ginnaaw.
Yow Salif, yow bàkk nga njaag nag. Yow samay doom ngay dóor. Lii moo la dese woon. Di nga xam ne man du ma jëndee benn góor ak samay doom. Danga maa fekk fa nga ma war a fekk, takk ma indi ma ci kër gi. Bu la tollee noonu nga fase ma, may ma sama baat.
Ah bon?
Waaw.
Siraba, lu comme te loolu nga bëgg, may naa la sa baat juróom-ñetti yoon ba xam yow fan nga jëm.
Di nga xam ne am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Dinaa génn kër gi ànd ak samay njaboot dem.
Kon boog acca.
Wuy leen ma, wuy leen ma, xaaral ma defar seeni bagage, dégg ngeen.
Yow da nga am foo dem.
Mais yow bi la waa ji fasee ba nga ñibbi seen kër, sa papa wala sa yaay naka lañ la taxawoo?
Yow lu la fi indeeti?
Papa, dañ maa fase.
Yow daal nii rek ah. Mais nag yow Siré, war ngaa xoolal sa bopp de ah. Yow ñoxoon ñaay rek nga ne dañ laa fase. Mën nga jiital say doom rek, foo toll da nga naan fase nañ ma. Sëy bu nekk ak fase, sëy bu nekk ak jëkkëram.
Papa, billaay du ci man.
Ma ne xoolal, benn loxo du tàccu.
Non, kon sa papa tamit dafa la mujjee génne kër gi.
Léegi lan lay def? Sama jëkkër fase na ma, sama papa ak sama yaay génnee nañ ma kër gi. Fan laa jëm ak sama njaboot? Nañ leen dem.
Soxna naa def?
Maa ngi fi sëñ bi.
Yaa si jàmm?
Ci jàmm bu baax, ça va.
Mais depuis loolu dama gis ngay va et vient te heure bi dafa guddi te da nga ànd ak ay tuut tànk, lan moo xew?
Du dara sëñ bi.
Non, sama jigéen nga te instant bi guddi na, dara la, wax ma rek.
Ah, comme laaj nga ma, bàyyi ma wax la rek. Boo gisee may jaabante boobu ba léegi, parce que aw ma fu ma fanaan man ak sama njaboot. Looloo tax ma jaaxle lool nag, nekk di jaabante sànq ba léegi.
Mais instant bi dafa guddi. Man immeuble bi laa nekk, fii laay liggéeyee. Léegi te ñu dem yéeg ci kaw nga fanaan foofu ba suba.
Ah sëñ bi, mbaa duma la indil ay problème?
Non, doo ma indi benn problème. Même soo ma indi problème sax jar na ko, parce que jigéen nga te guddi na te da nga yor ay tuut tànk.
Ah.
Buñ may dàq sax jar na ko, kañ dem.
Mais soo xëyee suba digg bëccëg bi, naka nga nar a def?
Gis nga, Yàlla fépp lay taw. Bu suba ak jàmm ma jël sama vie en main. Ba suba incha Allah.